Màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet.
D'accord.
Maanaam problème bi mooy la ko booleeg alal, moo ko booleeg Doro Gueye, moo ko booleeg keneen ak beneen bi mooy ci Farba biñ naan ay dénkul woon dara sax, foofu laay ñëwaale. Moo ko booleeg Farba, moo boole alal ak keneen ak keneen ñi nga xam ne ñu ngi fii. Déjà député ci ñun li ñu wax, boo ko amee suñ li wax mooy mandat bu amee mooy amoo di defaat beneen activité, beneen business. Même bu dee ay député nga koy def ba léegi, loolu mooy lu yoon santaane wu. Beneen bi mooy ñooñu ñëpp, kenn koo xam ne boo jegewul woon buur doo ci am alal. Dañuy rendre compte suñ xoolee ne alal ji nangam ak dañ leen di woo di ci kii, jarul naan ay liggéeyaluma état wala nangam ak nangam. Loolu yoon a koy wax. Bu la neexee nga weddi, bu la neexee nga jël say avocat.
Brigade des affaires
Non, amul benn texte bu bind ne député amul droit yor entreprise. Amul benn texte bu bind député amul droit yor entreprise di def liggéeyam. Ay chef d'entreprise lañ. Kon chef d'entreprise amul droit nekk député.
D'accord. Ndeye Fatou, ñu dem xool ñëwaat rek vite fait. Dafa am sa benn vidéo bi daal xaw na ma def tuuti ay ree, dañ ciy cof rek daal di ñëw daanee la ko émission bi. Dinañ laal nag si mbiru Clara ak Doro Gueye, coow li bëri na trop, sa xarit Doro Gueye. Bu fekkee vidéo pareegul, ñu dugg si Doro ak Clara. C'est bon, ñu dem xool ko Ndeye Fatou, léegi-léegi ñëwaat.
Léegi way bi ki xëy na daa am ñu ci gis seen bopp. Kan mooy wax muy dañ rek, kooku mooy problème, mais problème du Bougane. Am na droit toog divertiru. Ni nga koy defee, ni ma koy defee. Yow doo toog di dugg diglu ak saa sàmb di bëggal sa xol.
Waaw, dama koy
Doo toog di déglu Waly wala ñeneen kii di yëngal.
Non, man du ma déglu musique nag.
Waaye dimbali ma kat.
Moustapha Seck.
Ku nekk da ngay toog di ko béggee. Ah, ku ne da ngay toog di béggee.
Ñi may dégg, ñi may gis, samay xarit xam nañ loolu. Man
Di déglu ay xasida nag ak déglu waa Pastef àndul de.
Ak sa
Dégluy xasida ak déglu waa Pastef àndul de.
Damay liggéey.
Non.
Léegi
Kon wàññil kii bi, ndox ak safara àndul.
D'accord. Saalum amul commentaire booy def ci vidéo Bougane bi?
Non.
Ko jàppe ko gaaral.
Déedéet.
Ay li nga mës a wax.
Ah.
Ousseyn, bàyyi tooñ.
Dëgg la. Nga fexe ba wane luy tax ñu wóolu la. Lépp c'est valable pour yow, pour man, pour keneen ak keneen.
Kon jàppe ko gaaral donc.
Non, wax way Youssou Ndour bi laa wax ne dafa am solo. Ñun ñëpp nañu fexe luy tax ñu wóolu ñu. C'est bon.
Sa xarit Doro Gueye, ñu daaneel foofu ak Clara, coow li bëri na de. Takk suuf, takk naa kii, maay un, maay deux, ku ci nekk yëkkati na baaraam, aaw ak ñaareel, comme waa ji sa xarit la.
Xam nga, nañ waxante dëgg nag, xam nga caaxaan. Réseaux sociaux yi ak TikTok bi, man ni ma ko gisee. Xam naa ne Jomaay diggoon nañu ne di ko régulariser, waaye du ko mën sax parce que moom ak ay goneem moo tax. Waaye lu jara régulariser la quoi, parce que gars yi niñ bëgg a amee xaalis dafa yomb torop. C'est-à-dire que da ngay ñëw fekk sëyu jàmbur, ñaar ñett ñuy sëy, nga ñëw faaw nga dugg ca wut koo àndal, wut noo leen jaxasee. Gis nga suñu borom bokk na ci lim gën a bañ sëy buñ dox ba takk ko ngay def pexe pour tas ko, wala ngay wut fekk sëyu jàmbur ngay dugg noo ko di ko kuruj kurujee. Xam nga problème bi en réalité, man rakki man ak moom bokk nañ xarit, donte xamante wuñ, mais dañoo bokk benn xarit.
Racky Aïdara.
Waaw, mais boo xamante wuñ. Kee nag jëkkëram moom Yàlla dogal na xamante na ak moom. Problème bi mooy rakki bi ñu koy takk dañ ne takk suuf, loolu takk suuf amu fa. Dañ ne siiwul. Takk suuf dem lépp ay bàjjan la, for ay nijaay ñëw takk, kenn du yëg xam. Mais takk bu ci bàyyi d'accord, yaay d'accord ci, yaay ka ñuy takk d'accord, bàyyi ka ñuy takk d'accord, ka ñuy takk d'accord ci, mais loolu du takk suuf, loolu takk suuf amu ca. Kii nag bu fekkee am na problème ak jëkkëram, jëkkër ji takk na jabar ci diggante bi, mais forcément ki mu takk mooy doon aawo, te loolu c'est pas important.
Kon rek ma aaw.
Non, c'est pas important. Xam nga lan moo ci am importance? Mooy ñoom ñaar ñoo bokk benn jëkkër. Te xale yu jigéen yi dañoo nopp seen jëkkër ji de. Xale yu jigéen yi di wut ku ñu faral yëpp, bu ñu jotee ci seen jëkkër ji jël, te sëy am na ba pare. Li ci des mooy rafetal. Rafetal. Am nga problème ak sa jëkkër, remariage na la, at sëyaat ngeen, ma ngay sëy ak kee. Xam nga lan moo fi sësa doon benn? Parce que gis nga coowu kër, est-ce que xam nga day wàññi wërsëg? Yor ñaari jabar ñuy coowoo nii day wàññi wërsëg. Ñoom dañuy wàññi wërsëgu seen jëkkër, te fenkat yi ñu dugal seen biir ñu génne leen ci dem sëy seen sëy.
Ah, mais ñoom ñoo exposé.
Non, xaaral, non, waxuma loolu. Loolu yëfu jigéen la, c'est comprend, mais mën nañ ko rectifier. C'est-à-dire que ñu rafetoo fenkat yi, ku ne di wut làng, ku ne di wut ku la faral. Jigéen moo mel noonu. Jigéen léegi bu toogoon fii xuloog Ouzin, Day xëcc làng noonu pour noonu Ouzin yëpp ñëw ci wetam. Jigéen noonu lay joobee. Léegi góor nag moo war a mat. Da ngay gis sax ay góor jigéen yoo xam ne di tax di wax Dora am na droit takk ñeenti jabar, am na droit takk ñaar ba ñett ba ñeent. Coow mënul ñàkk ci ñooñu, mais pas nga jël coow li di ko xëpp seen borom kër. Coow borom kër.
Ah, ñun jàmm.
Non, coow ñaari jabar, c'est pas forcément borom kër gi la. Non, assumé lan?
Parce que bu ñu nekkee dafa divorcé ndax daf ko.
Takk na ñaari jabaram, yor leen, di leen gérer, di leen dundal. Mais loolu koy assumé fa la yam. Où est le problème? Bu doon dafa abandonné kenn ki wala jël kenn ki teg ci kaw kenn ki. Mais loolu mooy Yàlla, loolu la bañ de. Lan moo tax Sénégalais yi maanaam ñoom mën a lunjutu loo xam ne kii ñoom bëgg na leen, takk na leen? Te xam nga ko wax te Clara ak Dora Gueye tamit, loolu c'est longue histoire. Ñooñ caaxaan tàqalewu leen. Rakk yi mooy mu gis ba def ci alalam tamit, caaxaan tàqalewu leen. Kon nit ñi nañ jéem a yor ay puso di ñaw te bàyyi seen jikkoy naafeq ji ñu yor, bëgg alal ji ñu nekkee ci TikTok bi, wut ay vie, wut ay kii, di ko xëyee suba ba ngoon. Ay góor jigéen sax gis naa leen yoo xam ne ñi ngi ci. Non, Sénégalais yi nag ñi ngi bëgg a deltu ginnaaw. Nañu bàyyi ñii ñu sëy seen sëy, seen jëkkër ji. Xale jigéen yi buñ ko amee jël. Ñoom tamit buñ fi nekkee mbiicoo mbaaloo ba xam nga soof, coow day soof nit. Di nga takk nit bëgg ko, muy coow di coow ba soof la.
Waaw.
Nga dem far wut keneen nag mu perte. Yooyu yëpp dañ ko war a sóoraale. Te taaru jigéen yàggul. Taaru jigéen yàggul, te góor gu am alal, jigéen ju mu bëgg am ko. Kon ñoom nañ jéem a defaroo. Kàddu yi nag yu ma leen di yóbbante. Jéem a defaroo, téye seen jëkkër ji, te fenkat yi ñu génne leen ci seen sëy bi. Parce que ñii amuñu xëy, amuñu gont, fen rek lañ fi bëgg a nekkee. Lii am am na ba pare, sëy am na. Maay première, maay deuxième, yooyu amul sens. Ñaari fan nga am, kii am ñaari fan. Te affaire bi nag, attention, lem neex na mais kenn du ko dunde de. Lem neex na mais kenn du ko dunde de. Da ngay naan capp rek dem. Boo naanee biteel bi da ngay màndi de.
Màndi moom.
Nañ def ndànk. Affaire yi du ceeb, voilà.
Defee la rek. Merci beaucoup. Salof, maa lay bàyyi nga tàggatoo. Et si je mën nga ci sànni sa kàddu.
Dëgg Yàlla, jàpp naa ne yaboo ma yab goo may laaje ci vie privée nit.
Ah, mais vie privée lu ñu exposé ci internet bi nag.
Te nga waxoon li nga ma wax rek ne ma ne ma waaw, non, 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 kaay ma wax la nag, dimbale ma ngir non, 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 Ouzin, Ouzin, xaaral ma wax la, sa xarit la.
Non, Sama xarit nga quoi.
Moo tax wax dëgg Yàlla waroon nga rek.
D'accord.
Bi ma defee loolu nga wax ma, mais yii moom wax dëgg Yàlla, je ne te permets même pas nga may laaj ci vie privée jàmbur, parce que bu dee man du ma ko def, du ma ci wax. Dimbale ma loolu. Su demoon nag ba laal penc mi nag di am lu mu ciy yàq, boo ma waxee Yàlla xam na ne ma non, non, loolu moom man waaw, non, dëggantaan, waaw.
Yow tamit sama xarit nga. Yow moom doo sama xarit. D'accord, waaw, micro bi, d'accord.
Diggante buy yàqu wala gis lu ñaaw nga wax pour mu defaru, loolu moom tiyaaba rek nga ci am.
D'accord. D'accord.
Tiyaaba nag ku ko bëggul bëggoo ko.
Mais sama xarit nga.
Sama booy nga.
Ne la nekk sa booy.
Sama booy nga.
Subhanallah, d'accord.
Loolu Yàlla dogal na ko pare.
Waaw, yàgg nañ moom.
Sama booy nga.
Waaw, mais
Te maa ngi sant ñëpp nag, may ma sant.
Mais bàyyi Saa tàggoo pare moom nga tàggatoo ñu jeex.
Tàggoo na di.
Non, man tàggoo naa, jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm mafia bi.
Mafia bi jàpp ma.
Di leen ñaanal jàmm. Non, yow yaa ngi ñoom sama yoon ñëw ci.
ñu may ñu ngi may saaga.
Di ñaanal Di ñaanal mafia bi yëpp. Gone Ameth Ndoye la, du samay gone de.
Ah non, Ameth bu dee ay gone Ameth Ndoye moom duñ def loolu, parce que Ameth Ndoye sama xarit la.
Maa ngi leen di nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne ñi ngi préparé ndaje bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ képp koo xam ne suñu soppe nga nga ñëw teew ci. Te di lancer.